Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Buñ si narutu liggéey Serigne Touba, yàlla na ko nangu, ndax ne Serigne Touba rek nu ñor. Man Serigne bi àll Serigne Touba laa, moo tax aw ma sañ-sañ di denc benn dërëm te taalibe Serigne Touba yi soxla ko. Mbàkke, lii ma def xeeb naa ko. Loolu moo waral bu subaa war naa defaat 400 buntu kër yoo xamante ni buntu kër bu nekk dinaa dimbale saako ceeb ngir nga mën koo màggale. Loolu lépp nag Mbàkke, sag ñaan la ak sag ndimbale ak sag jàppale, ndax kan Mbàkke heure boo ñu ñaanalee ñu nekkaat ay gaynde. Serigne Touba rek lan gëm, Serigne Touba lan yaakaar, te Mbàkke suñu alal jëpp fas yéene ko liggéey Serigne Touba, ndax Serigne Touba lan séentu mu fay ñu. Loolu moo tax Mbàkke ma ñëw pour di la ko jébbal, ndax yow mii yaay dox suñu diggante Serigne Touba te yaay kaddu Serigne Mountakha. Kon lépp lu ñu def si yow lañ ko teg, noo ko def baax na, waaye askan Touba lañ ko jox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di la jottali kàddu cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci sa sëriñ di sa wajur Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax yàlla def na bokk nga ci yaroo nga ci biir daara, kon seen diggante am naa lu ma ci xam. Daanaka kàddu yi sax li si yëpp daal wax dafa peeg lépp ba amul dara lu ma ci mën a dolli waat, loolu cant ak ngërëm ak sant la ak ñaax la, ndax moom mii maamam Sëñ Dia dafa liggéeyal Serigne Touba. Ginnaaw bu mu bokkee Serigne bi li mu bokk moom dafa jaay njureel ga jënd ko taalibe ba Serigne Touba daa ko seere ne ko sama doom la, waaye liggéey na Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko wàcc ko tofal ko mbooloo. Kon moom dafa bokk ci biir yoon bi, waaye Pastef boobu nekkoon ci maamam moo nekk ci wàjju Sëriñ Bara. Ndax man Sëriñ Bara ba ma koy xam yàgg na lool. Booba président Abdoulaye Wade sax nekk bu président, waaye Sëriñ Bara yàgg naa ko xam. Maa ngi fàttali ko diggante 2001 ba 2004 at yooyu boobu amul moom mbaar. Màggal Sëriñ Buxaari bu jot ñetti fan yëpp ma amoon na ko. Boobu daa yebal sama jëm ko loolu yàgg na. Sëriñ Bara nit ku gore la, nit ku dëggu, nit ku am pastéef, waaye itam nit ku am fulla la ci li muy def, ku xam boppam. Te firnde ji mooy bi fi Sëriñ Modou Moussa Fall bàyyi ko, ni mu taxawoo ak njabootam ginnaaw lu yéeme la, ndax soo xamoon diggam ak Sëriñ Modou, waaye ni mu leen taxawoo ginnaaw jàpp naa kenn fekk ko ca. Te bari na ci lu ma xam, ndax booba jaxasoo naa moom, waaye boobu El Hadj Moussa Sëriñ Cheikh Moussa Ilimaan day xaritam di sama xarit. Sëriñ Cheikh Moussa ndeysaan dama daa tooñ boobu na ma damaa amut ku mu waxal, waaye Sëriñ Bara ku taxaw Sëriñ Modou loolu rek doy na ko sëkk taxawaay. Yàlla def itam 2017 bi ñu nommé Cheikh bi ñu ko falee député moo suñu Cheikh magam daa ànd ak ñoom ba fii ñu toog nii tey salle bi fekk màggal Tuubaa jub si mu siyaare boobu suñu Sidi Moxtaar fi nekk, mu jóge fa ñëw ci man ànd ak man dama kat dama leen di dénk say doom lañ waaye sa lépp lañ, lépp loo gis ñu war a def nañ leen ko wax. Boo leen séenee ci lu ñu war def nañ leen ko tere. Kon ñoom dañ ko sëñ ko bañ, waaye nag topp na ko, ndax lépp lu muy def ci dëkk bi dana ma ko yëgal te dana ma ci tàggu. Kon dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ni ko dëkk bi ñoree xam naa ko bu baax, ndax loolu nekkoon na ci opposition xam naa ko, te nekk na ci nekk bu wóor, waaye teewul yitteem yëpp moo lu jëm si Tuubaa. Ci yooyu jamono itam ndax xam naa ci loo xam ne sax mu waxu ko, Waaye xam naa loo ko mos di gis muy def rek Touba lay xeexal ci loo xam waxuñu ko moom. Kon nag bu ko boolee di jëf ñëpp gis, kon kooku daa mat a sant, mat a gërëm, mat a soññ ci jëf ji. Ndax maa ngi fàttaliku 2020 ci atum corona ba boo nii la ko defoon, masque yu bari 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 nga indi fii jébbal ñu ko, ma joxaat ko suñu sax mu tasaare ko. Mbënn mi itam at mu jot mu def ko, bari ji mu defaat ko, muy loo xam ne itam soxla nañ ko, dëkk bi soxla nañ ko, ndax luñ ci defal duyut. Démb rek naa woo préfet di ko laaj ba mu wax ma ne yokk nañ doole pompe kër yi ba ndox mi xëy na mi ngi tàmbalee jàll, waaye li ci biir kër yi moo bari. Keroog al talaata altine ci guddi, altine ci ngoon dafa taw, ma bàyyi ko sama kër, sëñ bi woo ma, boobu la sëñ bi bëgg a def woote màggal bi, fekk taw bi door a jeex rek, daa jeex rek ma génn sama kër, daanaka damaa xuus sax xaw a génn, may romb kër biir kër yi diggante Daaru Xudoos ak Kébé, waaye man sama jëm bopp sax sama yaram daa doon. Daa mujj ma ne Touba bi li tax mbirum assainissement ku leen ko wax mënuñ koo dégg mooy lii tax, ndax am na ci kër yoo xam dangay gis ndox mi tiim seen biir tabax yi ba mat un mètre, nga xam lu mu di génne sax dana jaaxle. Kon ku toll ci tolluwaay booba ku mat a xeetal la, te kenn waru cee xeeb dara, waaye kenn waru cee yéem dara, ndax dëkk bi rek. Kon nag jëf ji nga jëf na nga xam ne i'malu aala Daawuda shukran la ci teg, waaye nag wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Yàlla bu lay joxee xéewal day bëgg nga sant ko. Sant gi nag mooy cantu xol wala cantu làmmiñ wala cantu jëf. Cantu xol gi mooy wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Cantu làmmiñ gi mooy la in shakartum la aziidannakum. Waaye cantu jëf gi nag mooy i'malu aala Daawuda shukran, mooy li nga def Sëriñ Tuubaa ndax mos na ko wax waaye wax ji di gudd, waaye cant ak jëf lañ koy firi. Bu la Sëriñ Tuubaa defalee loo xam ne wóor na ne moo la ko defal, lan ko war a fayee mooy fexe ba taxawul ko taalibe yi nga xam ne daa woote ñu wuy si te mënaluñ seen bopp, néew ji doole yi. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi daan nañ ko def, wut ay camion du ci ab ceeb ak pepp di ko séddale. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi buñ la doon wax lim ci def, buñ ko waxoon ci rajo bi nit ñi duñ gëm ne mën na ne. Am na benn taalibe boo xam ne rek li mu fi indi ci camion dana ëpp daanaka jege na 20 camion yoo xam ne ceeb ak suukar rek lay def, waaye sëriñ bi da koy widd ba magasin benn saako du fa des. Lépp ci sancaan yeeg bu ci génnee addiya njabootu Sëriñ Tuubaa yi bokk yi la ci des lépp sancaan yi la ko jox. Te loolu jàpp naa ñu bari xamuñ ko sax, ndax moom bëggut ko wax, danaa jëf bu siiwee day yàqu, waaye day wër sancaan yi fa mu gën a tumuraanke rek noonu la ko waxee sax, danaa leen nañ widdi magasin yëpp ba mu jeex, loolu def na ko ay yoon yëpp. Kon li nga jëf yaa ngi koy jéem a jàppale ci loolu muy jëf. Kon ñu ngi lay ñaanal jëf ji ngay jëf ànd ko sa kuréel gi nga àndal jëm ci wàllu politique, ndax loolu itam yàllaa ko def ci àdduna. Diine ak diine wa dunya ñu ànd. Ñun ñi nga xam ne nag fii ñu toll, fii ñu toogee ñun sëñ ñoo féete. Li ma Sëñ Muntaxa doon wax fan yii ak ay bis ne ma yow ma xamal ne Sëñ Tuubaa rek ngay nekkal, bul nekkal kenn, fekk na loolu moo ne ci man sax, waaye nag mënta ñàkk ñu koy def. Kon yéen yàlla def na ngeen nekk nag fas leen ci rek liggéey Sëñ Tuubaa. Bu ngeen ci fasee liggéey Sëñ Tuubaa rek dangeen ko jàmm, te loolu fu wóor laa ko teg, ndax Senghor bu mu fi nekk Cheikh Mamadou Fadil jaxasoo moom lool ba mu am cër ci moom, cër bi mu am ci moom. Sëñ Fall daa waxoon ne sama digg ak Senghor de jaaxal na ñëpp, waaye du dara lu weesu dama ko def jumtuwaay mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Fadil mas na ànd ak moom ma jëm ci jumaa ji, boobu mag ñi xaw a jaaxle lool, ñoo kat ñu ne xaw nañoo jaaxle. Sëñ Fall leen xëj na ci de. Kon nag yéen itam yéen ñi yëngu ci wàll boobu da ngeen ci jiital rek liggéey Sëñ Tuubaa, bu ngeen ko ci fasee rek dangeen ko ci am, ndax jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi Sëñ Fall moo ko daaw. Kon na ngeen ci góorgóorlu ci jom ak yitte te gis nañ ko ci yéen, ak xam seen bopp, xam ne xam fi nga bàyyi ko, ndax ku leen gis cëru Tuubaa lay du xoole ak turu ku sant Mbàkke. Kon loolu itam Bu ci kenn jëf luñ koy xew, bu ci kenn wax luñ koy xew. Loolu nag gis nañ ne yéen ci góorgóorlu li ngeen mën. Kon ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla gën leen ci gàttanu, gën leen ci gindi ci li ci seen kanam, ba lépp lu ngeen ci def rek mu doon njëriñu dëkk bi, di njëriñu réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.